Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bàyyi xel ak seen page internet bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy bàyyi xel ci YouTube bi, waaye ci TikTok bi ak fépp fi nga xamante ne fi ngeen ñuy dégloo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaan ci dellusiwaat tey jile fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, fas yéene waxtaane ak moom lenn ci tomb yi nga xamante ne dana soxal askan wi, jëmee ci li nga xamante ne mën naa jural njëriñ askan wi. Tey fas yéene ànd ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Ma fàttali rek ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily nag mi ngi ci Touba 28, fi nga xamante moom moo di Touba boutique américain bi rek. Boo dikkee ba ci 28 bi, soo ko woowee ci numéro am, incha Allah rabbi dina la jël si, wala bokk nga laaj ko ba xam est ce que mi ngi Dakar, ndax xam ngeen ne mi ngi foofu Dakar Parcelle. Incha Allah rabbi dana fa nekk, ngeen jokkoo ak moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily. Mbokk yi, kon xam naa dama koy jox kàddu yi rek moom Serigne Abdoul Khadir Ba mu Djily, mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay fay di la dalalaat ci jataay ba am solo bi ñu war a waxtaane, di wax auzu billahi min ashaytaan irrajim, bismillahi arrahmani arrahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Ñu ngi nuyu di siyaara bokk yi nga xam ne ñoo ñu topp ci internet bi di ñu déglu, moo xam ci suñu chaîne Serigne Djily TV bi la, moo xam ci compte TikTok bi la. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaara. Kon Cheikh Moustapha, ñu jox la kàddu gi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala barakatu. Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, ñu sant la, jaajëfal la baax a baax ci nuyoo bu mat bu matale boobu. Mbokk yi, ma fàttali ne Serigne Abdoul Khadir Ba Djily nag mi ngi fii ci Touba 28, fi nga xamante ne moom moo di boutique américain bi. Képp ku bëgg a jokkoo moom, mën naa jokkoo moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92, wala nga jokkoo ak moom bu fekkee mi ngi fii ci këram ci Touba nga ñëw fii, bu fekkee ma nga Dakar Parcelle tamit nga dem fa. Sëñ Abdou Khadir, ñu dugg nag ci waxtaane tey, muy tomb boo xamante ne tomb bu nit ñi di waxtaane lay doon ñaare, waaye nag dañ koy xumtoo ndax ñuy bëri ñi wuñ ci wax sax. Muy tomb boo xamante ne sujet tabou lañ ko jàppee fii ci réew mi, muy tomb boo xamante ne tomb bu yéeme la, muy li nga xamante moom la ñuy wax dëmm. Ah, dëmm la ñuy wax ci seen waxtaan tey. Sëñ Abdou Khadir, lan mooy nitu guddi, maanaam saytaane wala li ñuy wax dëmm, loolu mooy lan?
Waaleykum salaam. Ba tey ñu dolla war la nuyu Cheikh Moustapha. Tey nag sujet bi ñu war a waxtaane nga indi ko, nit ñi bari na luñ koy laaj, bari na tamit loo xam ne bokk na te liy sabab wéradik doomu aadama. Day sujet boo xam ne nag sujet bu sensible la, ndax dafa nëbbu ba tax ñu bare bari weddi ko ngir ñaar seenu gàttu àlluwe, ndax nit ñaari lum réere rek bu ko Yàlla dimbliwu da koy daal di weddi. Annaasu a'daa'u ma jahilu. Yër ci téere yi nag ak jàng lu bare bare taxut nga xam sujet bi, ndax ñaari mbir boo ci gëstuwut rek te dundoo ko, maanaam te yëngutuwoo ko pour nga xam ci lu ñuy wax làmb daj ak mën a wax loo xam da ciy jafe. Du caage ne ñuy jàng ulumu diini rek nga tëb tëb rek wax ci, déedéet, lool rek doyu ci, ndax day laaj nga xam ko, dund ko, mooy tax nga mën cee wax wax ju wér. Loolu nag day tax ñu bare bari di ko weddi, ndax seenu gàtt àlluwe. Gàttu àlluwe moom mooy lépp loo xam ne sa xam-xam soriwu ci rek, loolu gàtt nga ci àlluwe ak mawdo bu mu nekk. Moo tax xam-xam jafe. Ku jàng ak ku am xam-xam ak ku dégg, yooyu ñett yooyu bu ci ne bokkul ak sa moroom. Waaw, mel na ni nag ñi nga xam ne ñoo yër téere yi ñoo gën a bari, waaye ñi am xam-xam ak.
Ak ñi am ak dégg loolu bariwul ci ñuy wax ci diine. Kon ñaara koy weddi: koo xam ne sa alliwa da cee gàtt ak koo xam ne Yàlla dogal na ne yow moom nga. Kon day sujet boo xam ne Yàlla du ko nëbb comme num nëbbe wilaaya, ndax nit mën naa nekk wali te doo duñ ko bind ci jëam, doo ko xool xam ko. Kon mën nañoo wax ne képp koo xam ne weddi nga mbootum wilaaya rek, mën ngaa weddi mbootum nitu guddi. Wolof nag tuddi na ko tur yu bari: bët bu aayak, njogteef ak deel miim ak mooy dëmm, nitu guddeeg njogteef ak ay tur yu bare bare ay yo lépp da koy làmboo. Xañ na nag am na ci loo xam ne day xawa laal sensibiliser nit ñi, du ñëpp koy àttan. Moo tax loolu dañ koy denc ndax waxtaanu biir néeg la, ndax nit ki booy wax ak moom ngay wax ak moom loo xam ne xelam dana ko mën a àttan. Nëbb gi ko suñ boroom nëbb nag moo tax am na ci loo xam ne nëbb gi ko suñ boroom nëbb moo tax am na ci loo xam ne du waxtaanu penc. Waaye nag danañ ci wax lu leer loo xam ne yow mi déglu, su fekkee am ngam dara ci xel, danga xam ne lii ñuy waxtaane am na fuñ ko teg te xam-xam la. Kon buñ ne bët bu aay wala boroom bët bu gudd bi wala njëgteef bi nangam ak nangam, soo demee ci xadaara, mboolem xadaara yi ne ci àdduna bi am nañ ko te am nañ nuñ koy dunde. Buñ koy jàngat nag ci alxuraan wala ci xadis, duñ ci génne wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waxee ne al aynu xaqun, maanaam boroom bët am na wala catal bët am na. Al aynu nag boo koy jàngat ci li ñuy tudd al luga, dañ koy jële ci aana, ci bi aynin iza asaabahu bi aynihi, koo xam ne xool na ko bët bu aay mu jot ko am lum ko wàññi. Cosaanam ne ñi ko jële ci min ijaabil ayni bi shay, gis dara sa bët xemmem ko, ci xemmem nga ko xemmem nag nga am sa bët yi am tooke joo xam ne tooke baatin lay doon, mu sànni ko loolee mu am lum ca yàq fi saase wala mu aqatan. Te buñ fàtte ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñ boroom daana ko digal muy muslu ci aji kiñaan ak ci aji bët bu aay ak lépp loo xam ne dafa mën a jotal tamilu aay. Kon bët am na yenn bët yoo xam ne suñ boroom da ci def tooke joo xam ne tooke ju mën a yàq la bu ko ca jubloo. Kon loolu wàllu baatin la, ndax nekkul loo xam ne appareil mën na ko génn di ko génn ci bët bi, ndax bët bi ma am tooke wala loolu amul benn appareil bu ko mën a génne. Kon loolu yëfu baatin la. Yooyu buñ duggee foofu bari na ay xadis yu tegtale, bari na ay xadis yu bare bari yu dikk ci wàllu moccu bët ak yonent bi wax ci, ak mu fekke koo xam ne bët bàyyee ko jàpp, mu ne leen kii bët a ko jàpp, defal leen ko lii wala defal leen ko laa, wala sangul comme ni ñuy sangoo bët bu aay boo paree jox ko ki nga xam ne bët ko jàpp. Xam nga loolu yaakaar naa suñ jamono ji moom ñi ma woo ko wax kenn kooku wax mu porte la plainte. Ba ci ay saxaaba Daan ñëw ci moom di ko xamal ne inna bani Jaafar tusibuhumul ayn. Dafa amoon giir guñ tudde bani Jaafar, ñoom bët bu ay daleena yaboon. Ñi nga xam ne ñoo ko daa faj di ko mocc, léeg-léeg ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko afa nastarxi lahum, tax dañ leen di moccal wala déet? Mu ne leen naam, falaw kaana shay'un saabiqun qadri la sabaqathu al ayn. Kon bët bu ay lu am la, ni ko wolof tudde. Kon loolu mën nañ cee jàngate ab junj boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junj na ko, ndax buñ fàtte ne ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee Màkk amoon na xeet woo xam ne seeni bët tooke la, ñooñu lañ ko boole woon sax ñu koy xulli seeni bët pour tooke joojee mu dem ci moom ngir mu faatu. Mooy wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absaarihim. Moom jàng nañ ko ci ay téere, jàng nañ ko ba tey ci téere fiq yi. Koo xam ne bëtam dafa aay ba bu génnee lum xool mu yàqu, loolu am na yenn téere fiq yi ne kooku dañ ko war a tëj ci néeg, waruñu ko bàyyi muy génn di yàq alal nit ñi. Yooyu yëpp ab junj la ci li ñuy bëgg a waxtaane. Waaye lan mooy nitu guddi? Wolof nag lan moo indi nitu guddi boobu ak njogteef? Yàlla dafa bind li ñuy tudde wilaayatul wuy defar ak wilaaya goo xam ne day yàq. Li ma leen wax rek da ci am loo xam ne waxtaanu du waxtaanu penc, waaye nag danañ am luñ leen wax ba ngeen xam ne lii ñu leen di wax lu ama am la, te lu nekkul rek lu nit ñuy wax ak lu ñuy dund la. Te bari na ñoo xam ne dal na leen ñu faj leen ba ñu wér ci wàll gi. Moo tax nitu guddi ñaare waxtu guddi lañuy ëppe doole, moo tax wolof jagleel ko nitu guddi. Njogteef moom it baatin bi ne ci moom nga xam ne mooy yàq, xam ne lu ne ci biiram la di fuddu, waxtu wu fuddoo mën a yàq, moo tax wolof di ko tudde njogteef. Kon ni waliyu di nekk ci nit, mbóot moom noonu lay nekk ci doomu aadama, loolu la Yàlla dogal, te muy loo xam ne dañ koy donnante, li ñu tudde dëmm ak nooxoor, yooyu yëpp ci ñoom la bokk. Dañoo bari nag ay xeet yoo xam ne ay xeet yu bare bari lañ. Moo tax wolof di wax ne ku xam loo xamul ak ku man loo mënul, ku am loo amul bu la jekko rey la. Kon jogteef ci nit la lay nekk, loo xam ne da koy judduwaale, baatin lay doon ci moom. Baatin boobu nag waxtu mu yëngoo rek day yàq, baatin boobu mooy yàq ci moom. Ñaara du doon nag loo xam ne moo koy tey, te ñu koy donnante ci meen. Meen mooy ci waajur wu jigéen, xam ne dañ koy nàmp, duñ ko jële ci geño. Maana ko xam ne sa baay moom la, mën nga am xam-xam bi waaye doo mën a yàq. Maanaam mën nga rëy bopp, luñ def nga gis ko, waaye doo egg ci mën a yàq. Su dee meen nag nga xam ne danga koy nàmp ci ndey, kookee la sirru bi dina ci moom. Kon Cheikh Moustapha, ñu delloo la kàddu gi bu amee leneen looy laaj.
Bu amee
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne baaxee nga ñu ko. Mbokk yi, ma fàttali rek ne numéro téléphone bi moom moo di 77 743 30 92, 77 743 30 92. Képp ko soxla mën ngaa ñëw fii ci Touba këram, wala nga woo ko téléphone bu fekkee mi ngi Dakar Parcelle, nga mën ko fa fekk Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, mu defal la ay ñaan, defal la ci ay ubbeeko yu ne demee yëpp da koy def moom Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily. Cheikh Abdoul Khadir, léegi nag ginnaaw ba ñu xamee li nga xamante moom moo di laaj bu njëkk bi, moom mooy laaj bi toppaat, moom mooy ñoom naka la ñuy jàppe doomu aadama, moom moo di nitu guddi wala seytaane wala dëmm, naka la ñuy jàppe doomu aadama?
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj nan lañuy jàppe nit. Waa, nan lañuy jàppe nit? Xam nga ne ginnaaw ci dogalu Yàlla, baatin boobu ne ci moom muy baatinu bu yàq, dañuy amaale xam-xam yoo xam ne seeni xam-xami bopp la, ku ci yëngatuwul lañ mënoo koo xam. Seeni xam-xamu bopp la yoo xam ne Yàlla leen koy xamal. Xam-xam yooyu nag ñaare boo leen ci fekk si wut pour nga dominer leen dana jafe lool, pour nga mënal leen dara. Te ay kuréel lañuy doon yoo xam ne ku ci nekk dafa am sab liggéey. Am na li ku ñuy tuddi ndéggteef, mooy dégg, waxteef nettali ko, jugteef nag ñooy jug, jàppteef ñooy jàpp. Fi mu ne du ñoom ñëpp ñoo war a faat. Ne kuñ jàpp ab diir, am ñu la war a jàpp ab diir lay doon. Buñ demee ba jekku la nag, kilifa gi nga xam ne moo la war a faat, kooku moo tudd ndungu. Ñu bari xamuñu ko. Kilifa googee mooy ndungu, mooy seen buur, kooku rek moo ci am droit rey. Waaye ñu ci des ñëpp yeneen liggéey lañuy liggéey yoo xam ne buñ demee ba nga xam ne raye ci des, kilifa gi ñëw daal di doggale. Fa masa am sama góor gi nga xam ne dëgg Yàlla ci bare bari yu mel ni ci wàll wi jàngal na ma ko ci yu bari. Nee na dafa masa tukki, faatu na sax léegi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nee na dafa masa tukki, dugg ci oto. Bu mu duggee ci oto, am ñaar ñoo xam ne ñi ngi waxtaan waxtaanu batin, maanaam lañuy wax waa oto ba dégguñu ko moom, waaye moom mi ngi koy dégg. Waaw, mi ngi koy dégg, xam ay pexe yu ñuy pexe pour bëgg këpp oto bi. Dina bari na xeeti accident yoo xam ne ñoom dañ koy def. Nee na ba ci yàgg mu ne sofoor bi, boo dawee ba xaj galan la, bul taxaw, fiir ko. Sofoor bi daal di dégg ndigal. Sofoor bi mu dawee ba ab xaj galan ko, mu daal koy fiir, xaj ba faatu. Ñu daal di yooxaloo ne wooy rey na sama maam, wooy rey na sama maam. Nga xam ne ñoom pexe yiñ doon fexe mooy pour këpp oto bi, liñ soxla ñu am ko. Coow li na koru. Nga xam ne moom bu nekkutoon ci oto ba kon dañuy këpp oto bi. Mooy soppali googu ñuy soppaliku, léeg-léeg mën nañoo soppali ko nekk xaj wala soppali ko nekk muus. Mooy waral gént yu bari yi ngay gént, ndax ñoom dañ ko nuróore ak rab, daanaka seeni mbir sorewut. Waaw, ngay gént ay xaj di la dàq, loolu day tekki seytaane, wala ay muus mën naa tekki seytaane, mën naa tekki rab, yépp da koy doon. Wala ngay gént muus ba ci yàgg di leen dàq ba ci yàgg ñu soppali ko nekk nit taxaw. Yu mel noonu ñoom am nañ kàttan googu, am nañ kàttan googu. Maanaam bu nit nelawee, Yàlla may na leen ñu xam nu ñuy def ba maanaam manifester ci nelawu doomu aadama, di la gént, di la tiital. Yàlla may na leen xam-xam boobu.
Yàlla may na leen xam-xam boobu. Kon ñoom loolu lu doy waar loo xam ne lu am la, ndax dañuy am bëti ginnaaw. Bëti ginnaaw mooy loolu bëti baatin la, doo xool seen bopp yi xam ko. Waaw, ñi amee bëti bëccëg noonu lañuy amee bëti guddi. Waaw, noonu lañuy amee bëti guddi. Bu ko defee dañuy am ay fiir. Fi mu ne dañuy am ay fiir yoo xam ne noonu lañuy fiire nit di ko topp ba fiir ko ba jàpp ko ci ay waxtu ak ci ay barab. Loolu seen xam-xam la. Moo tax ñu lay jox yenn tegtal yi naan sooy génnee sa kër boo ko waxee seen fiir yi rax ak xeet yu deme noonu yu mel noonu moo tax. Ndax fi mu ne kuñ xas ba fiir ba jàpp ko, boolem ku bokk ci ñoom rek buñ ko xoolee, buñ la gisee dañu xam ne yow miy jàpp nañ la, ñu ngi ci sa kaw. Bu defee ñu ngi ci sa kaw. Am na ci loo xam ne ci seenu làkk la, yu ci bari nag ay jat la yoo xam ne ñoom ci seen xam-xam la, ndax am na boroom xam-xam bu mag boo xam ne kilifa la, duma tudd turam, nee na yu sew yi moo baax ci ñoom. Yu sew yi mooy jat yi, ndax dafa bokk ci seen xam-xam. Fene boo doon génne ne bismillahi farjun marjun anta tas, tefle ko ci suuf, seen fiir goo romb fiir googu rax. Waaw, am na li ñuy tudde ngelawal seytaane, nga xam ne jamono bi ñu bari dafa am ngelawal jinne nag bokkul ak ngelawal seytaane. Ngelawal seytaane day am. Am na benn xale bu ma masa indil boo xam ne waxtu timis la gis jëmu ju ñuul kukk rek, bët yi daal di mel ne lu fulu, nga xam ne mu def ko ngelaw. Yu mel noonu dañ koy def ngelawal seytaane. Moo tax mag ñi daan tere yenn waxtu yi, rawatina ki nga xam ne dafa ne jigéen ju wéradi. Am na ci ñoo xam ne dañ lay fetal, am na ci fetalu baatin ñoo xam ne dañ lay fetal. Yi nga fetal yi nga gis ñaari ngay gént guddi ñu la koy tiire tel. Am na ci xeeti fetal yoo xam ne fetalu seytaane la, bala jamee nga daanu rek nga xam ne jekko nañ la. Ak yu bare bari yoo xam ne xaj na ni ma ko waxe ci njëlbeen gi rek, dañu leen di jéema jox loo xam ne seen xel dana ko àttan, waaye am na ci loo xam ne duñ ci dugg ci du waxtaanu penc. Yu mel noonu it mel ni gént tan di la dàq ak wala looy yooyu ci bare bari seytaane da koy def boo ko dee gént. Dafa masam benn xale bu ma doon faj ci yu mel noonu nga xam ne ñoo ko jàppoon. Maanaa nag sëriñ bu leen di faj moom bay boo nga nekk ku borom bopp wala nga borom gàllaaj, ñaar yooyu kese ñoo la war a faj. Waxuma dara sax, waaye téléphone képp mën nañ la cee jàpp. Téléphone ñoo xam ne seen xam-xam egg na foofu, xam ñoo seen xam-xam egg na foofu. Ko fajee ba ci yàgg mu am lu dugg ci kër gi, am lu ko téere tell tànk yi dem rek, ma ñàdd jël paaga ba ko rendi. Mu daal di muri kanam gi ne ma man la diw, ma xam ko xamee ko bu baax, tin ma daat koy bàyyi. Xam ne jamono boobu jaaraatu ci kër gi. Nga xam ne fii ne boo ko rendi woon noonu rek, bu xëyee da ngay dégg, boo xëyee da ngay dégg ñu tàgge ko, da ngay dégg ñu tàgge ko. Na sama geneen góor yi ndeysaan, du ma tudd turam moom it, Axma nettali nena dama masa am sama taalibe, jàngalekatu Alxuraan la boo xam ne ndeysaan làqono, yàlla na ko Yàlla dolli gërëm. Dafa masa am sama taalibe bu ma bëggoon lool, manoon Alxuraan lool, ma amoon ci moom yaakaar lool. Mu xëy rek tawat daal di faatu. Mu ne ma daal lii daal duma ko bàyyi noonu, moom lu ko metti lool. Waaye bi mu defee li muy def ci bàmmeel bi, 3 fan lañ am, mboolem ñi nga xamoon ne laaloon nañ ci dëkk bi ñëpp jëfut di wax. Waaw, kilifa ak seeni jabar ak seeni doom ñëpp di wax, waxoon naa leen bu leen ko laal ak waxoon naa leen nangam ak nangam ak ñëpp dañuy wax ngi dégg. Nee na ma daal di gaaw dem dindi ko. Ne ginnaaw bi ñu ci bari dañoo génn dëkk bi dem toxu feneen, ndax da nga yàqule, loolu la ñuy tuddee ko yàqule. Kon mag ñi dañoo amoon xam-xam yooyu nga xam ne gone yi léegi daanaka xam-xam ñoratu leen. Waaye yu mel noonu nag dees koy moytu, ndax ginnaaw moom bim ko defee nee na ma sonoon nañ ma lool, ndax dañ lay santaane, mën nga leen a faj nag, waaye nag doo egg ci siiwal leen. Waaw, siiwal leen, ndax boobaa mën nañ la santaane mbooloo mu bare bare song la, mel noonu day am. Ndax dafa am benn sëriñ boo xam ne moom it ñu ko yàgg fexeel, mënuñu ko jàpp. Mu am bis ñu indil kom xar, fekk booba xar ma bam ko jëlee rek la ko gaa yi jekku. Ñun daa génn guddi gi rek, gaa yi ne cëpp, ne ko yow moom ba tey ñu ngi lay tëru, tey jii nag lañ lay jàpp. Daal di koy def lañ ko def. Ginnaaw ga ay fan la am mu faatu. Waaw, kon deel miim boo demee ci tubaab yi sax yaakaar naa ñu ngi koy joué ay film, ay vampire ak yooyu, waaye du demee noonu. Yooyu moom ay dañ ko exagéré, waaye liñ ci mën a xam du comme ni ko tubaab yi joué ci film. Waaye nag lu am la te ci baatin lay dox. Fi baatin ñi nga xam ne nag ñoo ci yëngu wala ñoo koy faj wala ñoo ko xam, ñooy ñoo koy xam, wala koo xam ne dal na la, mas na laa dal feebar, ñu jàpp la, kooku yaakaar na dootu ko weddi. Te ñu bari ci nit ñi ñu ngi dund lu mel noonu, xam ngelawal seytaane la wala ñu jàpp la, ke dem ci nit mu fajal la ko, dindil la ko bam set. Man nga dem ba xam sax ñu koy def, wóor na yow ñi ñoo ko def, wala ñu ñëw sax wax la ko. Waaw, comme ni mel noonu nit ñi nañ ci bàyyi xel, nga xam ne lu Yàlla dogal na ci doomu aadama, Yàlla la soob nag, bu ko soobutoon du amal lool, bu ko soobutoon sax du bind seytaane bam ñëwaat ci kaw suuf. Kon loolu lépp ci coobare Yàlla laaju.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ci leeral yi am solo yooyu nga xamante ne def nga ko. Mbokk yi, ma fàttaliwaat rek ne tey ñu ngi dalal sëñ Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram, ñuy fas yéene waxtaanee tomb bi di dëmm ak seytaane ak nitu guddi ak lépp lu yàqal doomu aadama rek. Gis ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne def nañ ko. Kon mbokk yi, 743 30 92 moom mooy numéro am, 77 743 30 92, wala ngeen fekk ko fii ci Touba 28 ci Daaru Minam rek, ci fi nga xamante moom moo di boutique américain bi. Soo fa taxawee, boo ko woowee ci numéro boobu dana jël, wala boo ko laajee bu fekkee mi ngi Dakar unité 3 parcelle nga fekk ko fa. Mbokk yi, ma daal di koy laaj nag laaj bi nga xamante moom moo ci topp mooy sëñ bi, ginnaaw ba ñu xamee naka la yan manifestation la def yu ñu demee, xanaa nag mooy nan la ñuy def ba mucc ci nag, nan la ñuy def ba mucc ci li nga xamante ne moom moo di ñoom ñooñu.
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi laaj beneen laaj, màndarga yu wane ne nit ki ñoom ñoo ko jàpp. Màndarga yooyu day bokk na ci di tiit tiitaanga bu mette metti, moo xam ci ay nelaw nga koy def, moo xam ci lu dul nelaw. Loolu bokk na ci dem ba di leen gis. Am na ci foo xam ne buñ fa egg ak yow dang leen di gis, rawatina ñi nga xam ne bu ay boroom bopp lañ, Ñoom yu mel noonu dañ leen di gis seeni pexe, ndax ñoom li ci ëpp lu ñuy def dañ lay fatt. Waaw, dañ lay fatt ni jaan di fatte nit. Waaw, nga jaan tooke ji dañ yéeg ba fatt la ba dooto mëna noyyi. Ñoom tamit seeni pexe noonu la, buñ demee ba def liñu wara def ci yow, dañ lay fatt ba jekku la. Bokk na ci kuñ jàpp ñaare ba egg nga fenn ki doo mëna lekk lekk gu diis. Waaw, dooto mëna lekk lekk gu diis. Bokk na ci ku ñu jàpp dëgg-dëgg siggi doo ko mën, dangay sëgg rek, ndax xam nga ne ñoom bu ñuy rey ci doq lañuy reye. Moo tax ñaare ko xam ne ñoo ko jàppoon bu faatoo dangay gis mel ni deret di génn ci bakkan bi. Waaw, ñoom ci doq lañuy reye, duñu reye ci kanam. Bokk na ci màndarga yi muy tudd seeni tur. Tudd seeni tur nag bokk na koo xam ne raba ko jàpp, bokk na koo xam ne tàngooru siburu moo ko jàpp ba yéeg ci yuur gi muy waxtu, ba tey bokkut. Yooyu yomba ràññee la. Ki nga xam ne tàngooru siburu moo ko jàpp ba yéeg ci yuur gi muy waxtu, li muy waxtu kenn du ko mën a xam, maanaam day jàppatu, day wax wax joo xam ne wax ju doo mën a xam li muy wax. Waaw, ba tey koo xam ne raba ko jàpp muy waxtu, moom it li muy wax danga ko xam, waaye dadul wax waxi nit. Waaye koo xam ne seytaane ko jàpp buy wax, li muy wax lu leer nañ ñi lay doon. Waaw, yooyu yëpp luñ ko wara ràññeele, bu ci nekk dafa am, bu ci nekk dafa am. Ndax fi na koo xam ne ñoo la jàpp duma ko joxe nag, ndax li ma leen wax rek yëfi biir la, te am na ci loo xam ne du waxtaanu penc. Bu fekkee ko xam ne dëgg dëgg ñoo ko jàpp ba mënta wax, na am na ci loo xam ne boo ko diwee rek fi saase day tudd tur yi nga xam ne ñoo ko jàpp. Waaw, loolu it ñi nga xam ne am nañ ko nañ koy moytu, nañ koy moytu. Waaw, kon yooyu tamit yu mata bàyyi xel la, lu am la, ndax dafa am tawat yoo xam ne tawatu opital la, am tawat yoo xam ne tawati rab la, am tawat yoo xam ne tawati seytaane la. Yooyu nag bu ci nekk dañ ko wara ràññetle, ndax ñoom li ñuy def amul benn machine boo ko mën a génne. Dangay dema dem ba sonn rek wëlbati ko mujj daje koo xam ne moo ci xam dara faj la. Waaw, ndax ñoom seenum faj moo gëna yomb faj lu mel ni rab. Raba gëna jafe faj rab, moo gëna jafe faj seytaane. Waaye nag appare la cay topp nag, ndax am na ci yoo xam ne yow fi ne boo ko fajee, yow boo tëddi guddi rek dañ lay songo, dañ lay attaqué. Waaw, parce que atteb xeex la, wala boog danga sob, noonu lañ lay jàppe. Moo tax jëmmi faj mi jafewul, waaye nag après conséquence yàlla cay dal, loolu moo mata bàyyi xel. Bu yàggu rek am na kenn ci sama xale sëriñ xam dañuy faral di jëflante lu bari, mu ne dafa am koo xam ne taab la ko indil, taab rek mu mocc ko. Nee na bi mu ko moccee bu guddee bi mu tëdd dana ko bu ñëwatee bu ko faj ñoo ko jàpp. Waaw, mu wax ma ko, ma ne ko bàyyil, bàyyil. Kon loolu lu mata bàyyi xel la.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wu am solo yi nga xamante ne seeq nañ ko yow fii ci sa kër tey gile, jëmee ci tomb bi nga xamante ne moom moo di tomb dëmm ak saytaane ak li nga xamante mooy nit guddi. Ñu gis laaj yu am solo yi nga xamante ne tontu nga ko mbokk yi. Kon képp koo xamante ne bëgg nga ci ay leeral yu gën a xóot, jokkoo ak moom ci 77 743 30 92, wala nga fekk ko fii ci Touba këram 28 ci Darou Minam, wala boog nga daal di koy woo bu fekkee yaa ngi Dakar, mu ñëw fekk la foofa ca Parcelles Assainies ca unité 3, incha allah rabbi lay nekk. Léeg-léeg boo ko wooyee rek incha allah da nga xam bis yi fay nekk. Sëñ Abdou Khadir, xanaa ma bàyyi la rek nga nuyoo, kii ma bàyyi la rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, Cheikh Moustapha, yaa ngi may laaj nu ñuy def ba mucc ci. Waaw, mucc ci day lu jafe lay doon, ndax doomu aadama Yàlla dafa dogal mu bari li ko suñ borom teg, loo xam ne mi ngi koy gis ak bëtam ak loo xam ne mënu koo gis ak bëtam, loo xam ne xam na ko ak yoo xam ne xamu ko. Bokk na nag li la ci musal mooy nga farlu bu baax ci say mbir ak farlu ci wàllu gàllaaj. Farlu ci wàllu gàllaaj, lépp luñ ne la soo ko defee mucc, nga fexe def ko. Loolu mooy tax nga mën a mucc. Ak lépp luñ ne boo ko defee sa njaboot mucc, sa kër mucc, sa alal mucc, nga taxaw ci def ko, nga taxaw ci def ko. Ndax muslaa yi ca mag ñi daan def ba léegi yu ci bari dem na, waaye nag deseni na. Ndax fi mu ne am na ci gàllaaj yoo xam ne boo ko defee sa buntu kër, seytaane du ko jéggi. Maanaam bu ñëwee du ko jéggi nag, jëmmi nit ki moom bu ñëwee dana dugg, waaye nag mbóot mi ne ci moom moo dul dugg ci kër gi. Am na ci xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko defee fital lay doon ci kër gi, nga xam ne ku fa dugg ak baatin, seen baatin ñoom moo lay tiire bal nga daanu. Mag ñi dañ ko naan def te danga koy dégg tell ji. Ak yeneen xeeti gàllaaj yoo xam ne boo ko defee ci sa jëmm wala nga def ko ci sa njaboot, dootuñ pour ñu mënal ko fexeel ko dana jafe. Seeni pexe nag dafa rëy, ndax Yàlla may na leen kàttan ak xam-xam ba mën nañoo dàq waliyu ba ci juróom-ñaari asamaan. Waaw, ñoo dàq waliyu ba ci juróom-ñaari asamaan. Ñaari gént yooyu ngay gént am lu lay dàq, ngay naaw di xotti asamaan yi dem, yooyu ñoom la ñoo koy def. Waaw, ku koy def rek na nga xam ne borom bopp nga. Waaw, ndax yéeg ci kaw moom borom cero koy def ak borom bopp. Waaw, yu mel noonu ñoom ñoo koy def. Kon foofu war nañoo xam ne ñu am kàttan ak ñu am xam-xam nañ. Am na ci yoo xam ne danga koy takk ci sa jëmm, xam ne duñ mën ci yow dara. Am na ci yoo xam ne sa njaboot nga koy defal, ñu bokk ko lekk. Ci yoo xam ne ci xaal nga koy def, suul ko ci kër gi. Maanaam pàgguteef yooyu bare bari la yoo xam ne boo ko defee du ma ne dootuñ la mënal dara, waaye nag bala ñu laa mënal dara dana sonn lool. Li tax nag ñuy fexeel waliyu di ko jekku, suñ ne waliyu nag niñ mën a jekkoo nitu kese nii noonu lañ mën a jàpp waliyu, ndax Yàlla leen may loola. Lu dul waliyu woo xam ne egg na ci xutbu samaan, nga xam nga ne xutbu samaan, xutbu mooy xalifatullahi fil ard. Daanaka kawnu bi yu ci bari moom ci loxoom lay jaar sooga, maanaam ci déggin da koy xam. Waaye ku dul xutbu rek buñ la jéemalee boo sàgganee tuuti rek ma ñu mënal la dara.
Tekkiwul nag amoo martaba ci Yàlla, déedéet, tekkul loola. Te it ñoom loolu da leen di dimbali ba ëllëg keneen kuñ fexeel doo leen të. Moo tax ñuy bëgg boroom leer ak boroom tur Yàlla. Waaw, kon loolu lu am la. Kon ndax yu mel noonu mënoo ko xam ci nit, mënoo ko xam ci nit. Maa nga tëdd nit nii rek, fekk boobu mbóot bi mi ngi ci moom, mu fexeel la. Yu mel noonu ñun dañ def ñuy dal yu bari. Waaye nag am na ci xeet yoo xam ne yow soo ko defee yu mel noonu, am naa ci ko xam ne sama wëllale la woon te dara ñaan ko man. Biñ tëddee guddi, sama xel musta dem ci moom ci wàll googu. Biñ tëddee guddi mu song ma songu baatin, moom la ba daal di jug toog def li may def. Am na ci yenn xeeti ñaan yoo xam ne xeeti gàllaay yow boo ko defee ba tëdd dootuñ la gisati, danga leen di réer mër, dootuñ la teg bët. Ak xisa yu bare bare yoo xam ne xëy na nettali ko fii du fi xaj, ak it am lu ñuy sóoraale.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel, li moo nekkoon émission bi nga xamante ne amal nañ ko tey fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, fii ci këram Daaru Minam. Mu nekkoon émission boo xamante ne dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne leeral na ko ci tomb bi ñu doon waxtaane tey. Mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla dégg ngeen lim ci wax muy lu am solo loo xamante ne wax na ko. Képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, 77 la 743 30 92, wala bokk nga ñëw Touba Daaru Minam 28, soo ko woowee incha Allah dana la wax këram nga ñëw fa. Wala bu fekkee da ngaa nekk Dakar, mën nga koo woo mu wax la ban bis lay nekk Parcelle Unité 3, incha Allah rabbi ngeen mën a jokkoo sa aajo faju. Kon sëñ Abdou Khadir, ñi ngi lay sant baax di la gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay, ndax wax dëgg Yàlla jëmm nga joo xamante ne moom nitu njariñ nga. Kon Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Sëriñ Tuubaa te gën a yokk barke bi ak xam-xam bi lépp rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waa Cheikh Moustapha, xanaa di fàttali rek nag ne niñ doon waxtaane mu ngi del miim wala boroom nitu guddi yi, doonte suñ boroom xamal na la ne kii moom la, loolu loo war a nëbbu la, ndax yoone may wut nga siiwal ko, yoon may wut nga siiwal ko. Su fekkee danga koy fajit, ku ñëw faj ko te dindil ko ko, bàyyi ko mu dem. Waaye bu ko wax ne diw mii moo la jàpp, boo ko mënee moo gën, ndax bu yàggee nit ñi dañuy dawante. Moo tax sax waxtaan wi bu doon junni lañ ci xam, waxuñu ci benn, ndax sooraale lu mel noonu ak it nëbb gi ko suñ boroom nëbb. Yu mel noonu nañ koy moytu di ko ji nit, donte xam nga ne moom la sax, yow xam ngeen ko xam rek, nëbb ko te day moytu. Waaw, ñaare rawatina nag nga koy waxal koo xam ne wóoru la, kooku moom kooko defal na la wóor na yow yaa koy demal sawara. Waaw, yow yaa koy demal sawara. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di wut ay pàggu teefam ak ay muslaayam, ndax ñun ñi nga xam ne ci wàll wi dañuy yëngatu, nit dañuy ñëw sax ñu xam ne moom la te teewul dañ koy ñaanal mu dem. Waaw, ndax loolu la Yàlla dogal ci moom te duñ ko siiwal mukk. Waaw, teewul na ngay def say pàggu teef ba Yàlla musal la, ndax li mu wax ak doomu aadama moom li koy gaar dafa bari lool. Kon nag ñi ngi jégalu bu baax ci waxtaan wi, ndax day sujet boo xam ne sujet bu sensible la, bu naqaree wax la, ndax ci doomu aadama lay nekk te ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Moo tax di bañ di ko jiiñ doomu aadama, doonte xam nga ko, bu ko siiwalal mukk. Siiwal gi nag am na ñaari danse: benn bi mën nga ci am bàkkaar, ñaareel bi it mën nañ la santaane, te boobaa nga tëleen dana jafe lool.
Kon mbokk yi, ñu ngi jégluwaat bu baax ci kàddu yi, li ci njuum te ñu jéggal ma ko, xam ne gàttug àlluwe la. Li ci jub ñu sant ko borom bi subhaanahu wa taala, di wax in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Kon mbokk yi ñu doon bàyyi xel, li moo nekkoon émission bi nga xamante ne amal nañ ko tey fii ci kër Serigne Abdoul Khadir Ba Djily, fii ci këram Daaru Minam. Mu nekkoon émission boo xamante ne dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ne leeral na ko ci tomb bi ñu doon waxtaane tey. Mu nekk koo xamante ne wax dëgg Yàlla dégg ngeen lim ci wax, muy lu am solo loo xamante ne wax na ko. Képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom, 77 la 743 30 92, wala bokk nga ñëw Touba Daaru Minam 28. Soo ko woowee, incha Allah dana la wax këram nga ñëw fa. Wala bu fekkee da ngaa nekk Dakar, mën nga koo woo mu wax la ban bis lay nekk Parcelle Unité 3, incha Allah rabbi ngeen mën a jokkoo sa aajo faju. Kon sëñ Abdou Khadir, ñi ngi lay sant baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla yàggal sa taxawaay, ndax wax dëgg Yàlla jëmm nga joo xamante ne moom nitu njariñ nga. Kon Yàlla Yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Sëriñ Tuubaa, te gën a yokk barke bi ak xam-xam bi lépp rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.